Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii Ngor seet fii koo xam si ni kenn mënu wax làmb génn ko si, muy Xeeru Ngor numéro 2. Jóge nag ci journée bu mag booba léegi nag SBT di waaj rek, waaye tey la ko Yàlla dogal. SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay maas, sa maas gaa ngi maas de.
Maas bu baax a baax.
Waaw, noonu la demee. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëfee, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Dañuy defal amuñ fayam. Maa ngi nuyu àdduna yëpp, di nuyu waa Ngor gi ma dëkk. Waaw, di bëggee Maas borom SBT Média.
Amateur yi namm nan la.
Waaw, maa leen raw. Waaw.
Nga làmb de.
Trop. Ñun moom saa yi, comme li ma la wax rek, ñun moom làmb moom suñu deret la nekk. Billaay, bu ñu toogee semaine bëréew ñu rek dañ koy namm. Barke Yàlla, namm nañ ko trop.
SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Xeeru Ngor numéro 2, jóge nag ci journée bu mag, muy digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Boy Diop bu xam sa bu sàkku xam-xam Birame Ndiaye. Waaye nag promoteur bu mag tëggoon ko, muy ki nga xam ne moom moo di Ama Events, Boubacar Niang, macha Allah, di ko félicité ci journée bu am solo boobu nga xamante ni ci la jógee. Bala ñuy ñëw nag sa digganteeg Boy Diop, am na yeneen combat yoo xam ne ñu ngi ko doon wax diggante Xeeru Ngor ak diw, Xeeru Ngor ak diw, ñu jékki-jékki dégg sa digganteeg Boy Diop. Pourquoi ki nu mu tudd choix boobu noonu?
Non, du choix sax, du sama choix. Maanaam ñi war na bëre man ñoo bëreewul ak man. Xam nga tamit làmb mënoo fee nekk ne làmb nga opté ba pare ne mbër nga bëgg a doon ba pare, xam nga di dëgg toog di année balance. Man je préfère bëree koo xamante ne sax mooy loolu que toog di année balance, parce que làmb laa opté te ñi nekk sama ginnaaw dañu bari, ñi ma yaakaar dañu bari. Loolu moo waral loolu rek. Mais ñi ma war na bëreel suñu bëree woon ak man, amaana heure bii sax weesu naa fii.
Comme ñan?
Non, bari na samay morom. Xam nga tamit làmb boo xasee def say preuve, def say performance. Man 2014 laa dugg ci làmb ba léegi mosuma bëri ñu ne accim. Su may daan ak su may daanu damay bëre fulla ak fayda ak jom. Amul mbër mu ma ëpp supporter samay morom, amul. Man saa yu may bëri damay jënd 1 million 200 wala 1 million 400 ay billets. Donc amul lenn lu ma mbër mën a jaay wala promoteur. Lépp li ma war ci làmb, su ma ñëwee dama koy def. Donc nag gars yi dañuy xool lu yomb, moo tax dañ lay moytu. Te boo toppee loolu yow da ngay sëtëx. Waaw, da ngay jël rek bëre, lu Yàlla def rek ñoo xam ne loolu la. Mais boo ñëwee def fulla fayda rek mooy loolu.
Sa digganteeg Boy Diop, combat bi taxaw lu yàgg, tombé corona bi ñëw fi boobu ba léegi ak préparation bi.
Waaw, metti woon na nag, parce que Tabaski daaw bële passé la taxawoon avant Tabaski. Waaw, après nag xam nga rek mooy loolu noonu, ñu nekk ci di taxale di jóg ak daanu, parce que metti woon na période corona bi. Mais nag sant Yàlla, parce que du si ñun rek la metti woon, si ñëpp la metti woon. Mais bu Yàlla dogalee nga am ay grand yoo xam te ne dañ lay jàppale, ñu mel ni fi ma defee nii émission bi, Zalbey mii nii xam nga ak magam yi dañ siy jàpp bu baax, même bu combat amul. Waaw, su ma amee lu ma soxla, su ma ñëwee fii duñ ko yàggal. Xam nga loolu yëpp ay sant Yàlla la. Am ñoo xamante ne aussi dañuy sonn ci man di ànd ak man, mooy sama gars yi waa criminel gi. Ñoom aussi lu ma bëgg ñu defal ma ko. Moo tax defuma, liggéeyuma dara, damay xëy dem entraînement ñëw tëdd. Loolu rek laay def sama àdduna, liggéeyuma dara.
Si digganteeg Boy Diop, coow li bëri, pourquoi coow li bëri?
Waaw, parce que Xeeru du bëri lu yomb, parce que amaana ñu bari bu ñu xoolee affiche bi, xool Boy Diop, xool Xeeru Ngor, dañ naan kii daal benn voyage la. Man loolu mooy sama problème. Man buñ naan kii moo man Xeeru Ngor rek, jour boobu damay ñëw pour teg bakken bi. Même soo may daan, suñ paree di nga xam ne bëri nga jàmbaar. Loolu laa gëm.
Waaw. Ñu gis keroog bi nga dugg si stade bi, nga dugg si stade, stade bi yëpp taxaw, ngeen ñi nga ma en chaque accompagnant yi, macha Allah, nga tuus tuus mu rëy, ngeen sañse daal keroog yëngal stade bi.
Waaw, ñun écurie bu mag lañ bokk, muy Olympique de Ngor. Amaana gars yi dañ naan Fass moo mag si écurie yi, mais ñun it écurie bu mag lañ yor, parce que écurie bu mag mooy benn say quoi, benn say ay boo yoo xamante ne ñoo bokk lu ñu bëgg ba pare doon ñoo xamante ne ay morom lañ. Te ñun loolu la ñu Yàlla na too ñu doon ay morom ñun ñëpp ba pare bokk li ñu bëgg muy làmb, waaw.
SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu dalal ki nga xam se ni moom moo di Xeeru Ngor numéro 2. Dégg ngeen keroog ni mu dugg see stade, macha Allah, ci hôtesse yi, tuus mi keroog li nga fa tuus, tuus mi lan la?
Waaw, tuus mi du dara lu dul lu ñu répété rek, lu ñu répété la rek, lu ñu yàgg bàkku la nag. Amaana gars yi ñu ngi koy door a bàyyi xel, mais depuis 2017 ba léegi liñ tuus ni loolu la ñuy tuus. Man bu may bëri spécial ba damay indi samay sabar. Bi passé sax li xaw a yàq tuus mooy piano bi dafa tardé. Waaw, piano yi bu ñëwoon dinañ wax leneen.
Piano bi daal mënu ci woon a ñàkk.
Non, du si ñàkk. Piano bi, ku xam Xeeru Ngor xam ne piano moom buy ñëw stade piano bi da si ànd. Waaw, piano bi dafa tardé keroog, loolu rek moo xaw a yàq tuus mi, moo ko dese, moo tax sax neexul ni mu waroon neexee.
Sa digganteeg Boy Diop, ni nga bëree ak moom, lu tax nga bëree ak moom nag?
Waa, xam nga tamit ñun ay xale lañ. Te bare dañu am encadrement, am ay papa yoo xamante ne ñoom ñoo ñuy conseil si làmb, ku si mel ni Père Ibou Diop, am ay grand yoo xamante ne ku si mel ni As Salanzer, ñoom ñoo ñuy conseil si làmb. Lu ñuy def ñoom ñoo ñuy naan defal nangam. Kon ñoom suñu préparé ay weer wala attaque lu teg, ñëw nañu bëreel ñu nii. Man awma lu bëreel leen niñ ma wax pour ma bëreel leen. Dañ ma ñëw ne ma xeexal ak moom, xeex bu sax. Boo gisee leneen nga def bëre ji, mais xeexal ba pare. Lañ ma wax nag, loolu laa ñëw def se. Ñëw naa xeex ak moom, dóor naa ko ay coups yu dal, ma sentir ne wàññeeku na, ma daw di ko jël. Ma ko jëlee jël tànk bi, mais ma koy jël benn loxo laa ko jëlee, parce que tànk moo ëpp doole loxo. Te comme benn loxo laa ko jëlee foofu noonu, li nga bëgg doo ko mën a liggéey. Waaw, li nga bëgg doo ko mën a liggéey.
Kon daal su ma la déggee, consigne nga bëree keroog.
Consigne laa bëree, waaw.
Ñu gis ci action bi. Bi nga koy demee jël ko, mu wicc la, nga daanu.
Waaw, bi may wicci dafa jàpp sama loxo appui, parce que bi ma koy jël boobu maay ma ñu ngi téewante ay baaraam ci kaw, muy sànni crochet. Waaw, ma esquive jël tànk bi. Xam nga léegi loxo bi day jàll. Bu loxo bi jàllee nag, après damay am tànk bi, mais sama loxo appui bële mu jàpp ba muy déclenché. Man jàpp ma woon day déclenché, parce que ma jàppee tànk bi dama ko doon bàyyi pour jàpp ngembali. Boo xoolee sax dama dem naa ba koy yéeg. Waaw, parce que loolu sama fort la. Dem naa ba koy yéeg, te bu ma ko yéegoon dama koy kal. Dem naa ba koy yéeg, mais dafa def mbotu tàqalikoo la mbot rek. Waaw, ku xam làmb dina xam ne mbotu tàqalikoo la mbot, du mbot boo xam te ne waaw, mais dafa téye sama loxo. Bu ñu téye sa appui nag, maanaam doo amati loo teg quoi. Loolu moo waral loolu.
Ñi nga def stade bi keroog, macha Allah, ak mobilisation bi nga xam ne Ngor def na ko, nga ñëw ñàkk combat bi keroog, lan nga yëg?
Waaw, naxar rek, mais si beneen côté bànneex. Naxar mooy liñ bëggoon mooy am ndam, Yàlla xañ ñu ko, dañ koy sant. Bànneex mooy xam naa ne li ma waroon def def naa ko, ànd naa ak samay mbokk, jël naa suma ay moyen def si. Man rek, man mii rek, sama xaalisu boobu def naa si làmb gi 700 000 yoo xam te ne bokkul ak lu ma kenn may. Billaay wallaay tallaay, man kese samay moyenu bopp ëpp na 700 000 sax. Waxuma la lu ma gars yi jàppale, waxuma la lu sama gars yi def, mënuma la wax lu mu toll. Jàmbaar nag, boo defee li nga war a def, bu la Yàlla xañee da ngay sant Yàlla. Moo tax ma ne la d'une part kontaan naa, parce que xam naa ne amul lenn lu ma waroon def te defuma ko. Mais nag làmb fii lañ fekk mbër di daan ba faf daanu, loolu fii lañ ko fekk di def action di daan ba faf daanu. Mais li gën a bon mooy nga ñëw taxaw ne yàcc ñu jàpp la, duma la, daan la. Te Xeeru Ngor amul kenn kuy bëreek moom ak koo mënta ko doon te doo jëflante, amul. Loolu moom c'est d'office, ñun loolu lañ gëm.
Sa combat ak Boy Diop moo nekkoon sa ñaata combat?
Moo nekkoon sama 13e, waaw.
Mu mel ni que am na xale boo xam se nii bi ngeen laalee woon coow li bëri woon na, te actuellement mi ngi ci 10 combats, 8 victoires, 2 défaites. Yow rek yaa fa daan ak Oulou Taaya, muy Petit Baye Fall numéro 2.
Waaw, kooku champion la, champion la, mais du ma wax ci moom quoi.
Nee na ma gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, du ma wax ci moom parce que li tax du ma wax ci moom mooy man dama bëgg a mbër bu nangu. Champion da ngay nangu quoi. Man su ma daanoon manière yu ma daanee, manière boobu laay wax. Mais su ñëwee toog ci télé ñu dégg ko micro mu naan Xeeru Ngor dama ko dóor, dama ko nangam. Te barke Cheikhou Tidiane, bu fekkente ne moom benn coup bu fekkente ne dal na ma, yal na man bu ma amati ndam si làmba. Billaahi wallaahi, ragal moo tax ma daan ko moom.
Dalaa ragal moo tax.
Billaahi, damaa ragal moo tax ma daan ko.
Baye Fall gaynde la.
30 secondes laa ko daan. Gaynde ku ko daan 30 secondes lan nga amaana xama tamit nit mën nga xam kële te doo xam kii. Gars yi moom lañ gën a xam ci wàllu bëre, parce que peut-être mu ngi yeew ay nag, mu ngi yeew leneen ak leneen. Mais làmb du loolu. Am na ñoo xam te ne yeew nañ ay nagi nagi nag te dugg ci arène bi mënuñu fay daan kenn. Voilà, làmb arène dafa am leneen lu mu laaj, dafa am beneen xar kanam bu mu laaj. Te ñun li ñuy def, Yàlla def na tëlewuñu ko, wallaahi tëlewuñu ko. Ak koo mënta ko doon, bu ñuy jëflanteeg yow di nga xam ne ñu ngi jëflanteeg yow.
Léegi Xeeru Ngor fan la jëm? Ginnaaw bi nga jógee sa digganteeg Boy Diop, fan la Xeeru Ngor jëm?
Si ponkali.
Su mel ni kan? Bu wax nag, bu wax ay paa nag, waxal say morom rek ne Xeeru am na fa ay làmb yu neex yoo xam ne amateur yi bëgg nañ.
Waaye wax ma yi làmb yi.
Man li amateur yi bëgg moom du ma ko wax, mais waxal adversaire yi nga xamante ni boo waxee day nekk adversaire yu jaadu.
Man de sama combat Boy Dakar bëgg naa ko. Sama combat Bëgg naa ko.
Dakar nga wax. Sa combat ak Balla, sa combat ak Boy Dakar.
Waaw.
Sama combat ak Ronaldinho bañu ma ko. Yaa may dégg bu baax. Sama combat ak Nandi Fall bañu ma ko. Yaa ngi dégg. Sama combat ak Onde le Fou bañu ma ko. Voilà. Ñeent ñooñu na si kenn ñëw ñu bëre. Naaru Sokaas bu ñëwee ñu bëre, mais mu ngi si carrière, mu ngi si contrat. Waaw. Xam nga tamit kuy ëpp muy të booy moom côté bu nekk ngay ëppee. Waaw. Mais dama xam ne ñi ma lim nii kenn du ma si jël. Parce que xam nañ man nag du cadre damay tagg sama bopp wala dara. Man 2014 laa dugg ci làmb. Maa ngi dégg gars yi naan promoteur yi, mbër yi, nangam ak nangam, association. Man je suis pas pour wala contre n'importe quelle association. Non, mais dama lay wax ne la man promoteur mosuma fay. Man maay fay sama bopp. Su ma nee la maay fay sama bopp mooy promoteur mosuma tëgg loo xamante ne ba ma ñëwee stade andiwuma double bi, mosta am. Promoteur bu Xeeru Ngor mos a amel 1 franc, defal sorti nga ne Xeeru Ngor mos na maa amel 1 franc, mosta am. 13 combats laa def, saa yu ma ñëwee damay mobiliser, dama lay fay ba mu mat sëkk, du ma la amel dërëm. Waaw, kon sama combat warul jafe. Kon gars yi ñuy yéegal di leen utal yoon, dama war a bëre ak ñoom. Waaw.
Si six adversaire nga fi wax, fi may tàmbale mooy Boy Dakar. Pourquoi Boy Dakar?
Mais parce que ay naataango lañ, ay morom lañ. Taxama làmba lañ war a bàyyi. Maanaam ku def ay quelques combats nii ñu commencé la utal coow rek, ñu bëgg laa aj foo xamante ne yeggoo fa. Boy Dakar deful si làmb luñ deful.
Benn moom yàgg du combat.
Waaw, yoon yi bokkul. Weddiwu ma ko, mais yoon yi bokkul. Man pour man ñi mu daan bu dee champion na ma si boole, parce que man it mënu maa génnee champion yi. Ñi mu daan ëpp ñu may combat, ëpp ñu may victoire.
Est-ce que xam nga Boy Dakar bu baax?
Xam naa ko, xamul làmb, mais leer na ma ne maa ko man.
Boy Dakar xale Grand Dakar.
Ku dee ak sa bàmmeel, man Ngor laa juddoo, fii laay waree. Dama ne la leer na ma ne maa ko man. Waaw, parce que man ak moom bokkuñu dara ci làmb. Man mbër laa.
Ñu gis ne Boy Dakar bëreem yëpp neuf ko, maanaam 10 combats yi mbëri yëpp dafa bëre daan. 11e combat bi diggante mu Gàkku de keroog Iba Mar, mu ñëw wane loo xam ne ci ne xamuñ ko woon ci moom, muy xeex. Est-ce que Boy Dakar bu ngay wax?
Waaw, mais man de Yàlla xam na ne li mu def Gàkku 2 su ma ko defoon for nañ ko. Barke Cheikhou Tidiane. Man bu mu defoon loolu for nañ ko. Waaw, xam na ne Gàkku 2 daanaan la ko moom daanaanu bërikat la. Il faut que mu waaw.
Ci làmb ji moo leen daan.
Il faut
Boy Dakar rek ne mosul dégg muñal, ci Gàkku 2 la déggee muñal par décision arbitre.
Waaw, il fallait mu def loolu moom. Loolu ko si mënoon génne, xam na ne jàppante bi du ko si génne. Man de bu ñëwee si man ñaar yëpp benn du ko si génne de. Yëpp amul sens si benn côté. Maa la ko
Ñu ñëw ci deuxième adversaire boo xam ne wax nga ko, muy Onde le Fou. Pourquoi Onde le Fou?
Dafa war a ñëw ñu bëri rek bàyyi wax ji.
Dëgër musóor.
Waaw, ñun de suñu meer tamit nooyul musóor de.
Ada Fass.
Waaw, loolu Ada Fass la. Kii de Xeeru Ngor lañ koy wax, numéro 2, le géant du Cap-Vert. Kii mayul benn booy mu jàll, waxuma la grand.
Ci booy la bokk de, parce que dafa teel a bëri.
Rek mu nekkee booy Onde le Fou moo mag, mat na maa jur. Billaay wallaay, Onde le Fou ba may sitaan combat muy rek ay jàpp sa stade ya boobu, man maa école di jàng. Barke Cheikhou Tidiane. Billaahi wallaay tallaay, boobu xalaatuma ne sax dinaa nekk mbër. Billaay.
Sa diggante Onde le Fou loo gën a wala nga ko wax rek pour bëgg sa gars yi nii?
Non, ñi ma fi wax nii, billaahi wallaahi tallaay, fi ma toog nii suñ ma woon jox ma seen avance léegi léegi léegi, damay jaar Brioche Dorée laaj ci benn pizza añee ko.
Parce que Onde le Fou dama gis ne boobu ba léegi gars yi ñi ngi bëgg combat, mais dafa mel ne booy ñemewoon ko quoi.
Non, moom moo bëggut a bëre.
Non, moom bëgg naa bëre, booyee ko ñemewul.
Non, bëgg a bëre dafa am ay yoon. Boo bëggee bëre pare laaj loo xam te du la ko fay, bëggoo bëre. Yaa ngi comprendre?
Moom mooy laaj lu seer.
Dañuy ñëw, xam nga, gars yi di leen démarché, ñuy seer seerlu. Te yow ñaari kaar doo ko indi stade. Ñooy indi 10 kaar seer seerlu ñu, yow mi dul indi ñaari kaar nga bëgg di seer seerlu. Mbëri loolu la ñu war a bàyyi. Waaw, da nga mas a gis mu indi kaar, wax ma la la fi indi. Ada Fass duy stade bi de. Ñooñu kenn toppatu leen. Ñu leen topp bareetul. Booy ñoo leen gën a nekk ci yoon quoi, du dara, mais xam nga rek làmb loolu la quoi.
Pourquoi Ronaldinho?
Waaw, parce que dama estimer bëreem, gis na ndaanaan la. Laajuma ko parce que moo ma raw de, laajuma ko pour dara. Moom day mën a ñëw ñu bëre, bu mënut a ñëw neexaluma ko.
Top 5.
Mën na nekk, mais daal bu mënee ñëw ñu bëre, bu bëggut a bëre ak man alxayri, moom tàllal ma ko benn loxo, moom ñaanu ma ko dara. Làmb moo ñu boole bu ñu war a bëre. Amul fenn fu mu mën a wax ne fii laa mën a bañee Xeeru Ngor, amul, amul.
Kon na ñëw ñu bëre su bëggee xaalis.
Dafa mel ni yaa Tëngéej 1-0.
Non, Tëngéej 1-1 la. Waaw, dañ ko war a leeral.
Kon si diggante Ronaldinho mooy clarification.
Mooy leeral bi, final la. Waaw, mënut a ñàkk.
Combat bi diggante ma Koña da gis nga état bi mu andi.
Waaw, ay ndaanaan lañ ñoom ñaar, mais ndaanaan ndaanaan a koy daan. Ma ne ndaanaan laa ko moom de, bu dee gënuma kaa doon ndaanaan sax, champion la de, waaye man champion laa de.
Dégg naa wax Mame Balla, Mame Balla.
Mais parce que dama bëgg a bëreek moom rek, parce que dama ko naw, xool carrière am, gis champion yu mu bëreel, ma xam ne ndaanaan la, daan ko dina am lu mu ma apporté te mën naa koo daan. Donc mais bëgg a bëreek moom rek. Gars yi li ñuy wax ne borom bitigu mbagg bu nekk boo xaree xol bi da nga ciy fekk magasin. Ne Mame Balla bu ñu ko fayoon double fay ma benn sax, man ma jël ko bëreek moom. Barke alxuraan billaay, maa bëgg a bëreek moom. Damaa gis mu daan ay champion yam te ne tey ñu ngi leen tudd si làmb, waaw.
Loo koy yóbbante?
Lu ma koy yóbbante, na ñëw ñu bëre rek. Man moom tout tànk laa nekk ci yoon, du ma forcer len.
C'est-à-dire su ma la déggee ay Boy Dakar, ay Onde le Fou, ay Ronaldinho moom ñaanoo leen sens, mais Mame Balla da nga koy ñaan.
Mame Balla dama koy ñaan sens parce que bëri naa suñu grand tête de file Boy Bawal, bëri nag ñeneen ak ñeneen. Man sitaan naa combat ak Moussa Ndoye, yaa ngi comprendre, sitaan mu daan ay ndaanaan yu baree bari, ma xam ne kii bërekat dëgg la. Kon tey su ma demee ba tollu fii war ko mu war a mën a bëreek man, dama koy jox cër rek nekk na ñëw ñu bëre, waaw.
Dégg naa la nga wax ci beneen combat muy Jackson, keneen kooku da nga koy ñaan sens moom it dafa mel ni de.
Non, ñaanu ma ko sens de.
Ah.
Lu tax ma koy ñaan sens?
Jackson doo ko ñaan sens?
Lu tax ma koy ñaan sens?
Ah, li mu fi def.
Ah, ñun defuñu fi dara.
Waaw d'accord, mais tey moom comme ni nga ñaanee Mame Balla sens, mais Jackson moom it ci ñi nga ñaan sens lay bokk de.
Bokkul. Bokkul.
La moo ko wuteeg Mame Balla?
Mame Balla ñi mu daan Jackson bëréwut ak xaaj bi.
Non, waxuma la.
Jackson.
Naaru Sokaas laa wax.
Naaru Sokaas, waaw, Naaru Sokaas du ma ko ñaan, du ma ko ñaan sens.
Non, naar na ko ñaan sens, mais Jackson moom sa adversaire potentiel la. Lim fi def rek nga fi def.
Ma Naaru Sokaas du ma ko ñaan sens de, na ñëw ñu bëre.
Naaru.
Du ma ko ñaan sens.
Daa may Jackson sens de.
Na am ndam. Yàgg na. Gëj naa am ndam, kooku du ma ko ñaan sens. Ah, booy ñaan sens da ngay ñaan sens koo xamante ne sax si défaite la, victoire la jóge daanu, wala si défaite la, wala nangam ak nangam, mais koo xamante ne mën nañu wax ay cinq combats yi mujjee wala kenn xamul kañ la gëj a daan, kooku loo koy ñaanee sens? Kooku kay moom moo war a ñaan sens sax. Du ma ko ñaan sens de.
Léegi kon su ma la déggee diggante Naaru Sokaas ak Jackson, ku ci daan ak ku daan yëpp pare nga pour bëre ak ñoom.
Billaay wallaay tallaay, bu ma balaa ma doon gën a neex sax léegi lañ may jox seen avance ñoom ñaar ñëpp, bu ñu paree ñu jëflante. Damay liggéey, làmb laa am, làmb laa opté, waaw. Te mbër bu bëree mbër la, bu bëreewul nekkatul mbër, leneen la, voilà. Te ñun ay mbër lañ, waaw.
Am na ñaari xale yoo xam si nii def nañ seen ay preuve, nekk si 10 combats, 9 victoires, benn défaite, mais dafa mel ni ñoom yéen dafa mel ni pare ngeen pour bëri ñoom quoi. Dafa xaw ma da ngeen leen a ragal, xaw ma lan la. Tidiane Faye 2 bu Tëngéej, premier combat am la daanu, tegale 9 victoires, ci grand combat la jógee. Ah, Thiandoum 2 def 10 combats, 9 victoires, benn défaite, xumbal benn xumbal moo ko fi daan.
Waaw, la mooy bëgguñoo bëre ak ñoom. Xam nga tamit mbër bu ñu la proposé wul mënoo jug rek dem di bëre ak moom. Promoteur yi xam nañ combat yi jaadu. Promoteur lu ñu dox rek am na lu tax ñu dox ko. Ñooñu noonu amaana ñun suñuy naataango lañ, mais tamit ñun tamit dafa am fa ñu teg suñu bët quoi. Ñun ñu ngi si yoon bi, ñoom ñu ngi si yoon bi. Bu ñu defee lu tax ñu war a bëre wala bu ñu laa ma boole ba promoteur ñëw démarché ñu, boobaa da ngay xam ne kii mënoo koo bañ, parce que bu ñu leen démarché rek parce que dafa jaadu. Mais bu ñu la démarché wul ak moom rek xamal ne jaaduwul. Tidiane Faye moomu dama koy suivre, ndaanaan la, si daan naa ay combat yu bari. Thiandoum 2 tamit la même chose, ba si combat bi mujjee ndaanaan la. Am na sama benn copain sax bi combat Thiandoum 2 bi jiyee dama laaj ne ma ndax ku la ko joxoon doo ko jël. Ma ne ko yooyu yëpp suñu kanam la nekk. Yaa ngi comprendre? Mais làmb am na ñoo xamante ne ñooñu ngay laaj, mais am na ñoo xamante ne mënoo bañ ñu laaj la. Yaa ngi comprendre? Man bañu ma ñu laaj ma de, parce que bu ñu ma laajee bu dee war nañoo bëre dañuy bëre, mais man ñi ma gën a bëgg a bëreel ñooñu laay wax. Noonu la demee quoi.
Su ma la déggee mooy am na ñoo xam ne yow am nga ñoo bëgg a bëreel, mais am na ñu bëgg a bëreel yow.
Voilà.
Tey ñi nga bëgg a bëreel it nekkul ne da ngaa bëgg a bëreel ak ñoom force da ngay bëreel ak ñoom. Am na ñoo xam ne bëggoo bëreel ñoom, mais amaana bu làmb ñëwee bu ñu leen waxtaanee bu ngeen daa ko ci staff mën ngeen a bëri.
Voilà. Te am na mbër yoo xamante ne dañuy bëgg a bëre ak yow, nga dugg si benn groupe WhatsApp ñu yor seen gémmañ si suuf, dégg na diwoon si groupe bi rek ñu commencé di wax. Yooyu baaxul. Mbër boo bëggee bëre ak moom nekk sa waay kaa ñu bëre, du la rey du la fees, da ngeen di bëre rek.
Mais man dama seetlu ne groupe yu bari damay dugg wala sama photo wàcc rek nga gis ku dugg naan kii kokkali la, mënul am doole, kii nangam ak nangam. Te yow kii bu ñu demoon sa kër léegi ne la avance am ngi nii doo ko jël. Dañ bàyyi yooyu. Ah wala boog.
SBT Média seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam si nii moom mooy Xeeru Ngor numéro 2, ah di ko encouragé waaye di ko félicité, ndax li may wax chaque jour ni ko Père Max di waxee rek, ñaare dugg mais benn génn. Keroog Boy Diop la Yàlla àndal, di félicité moom it Boy Diop bu baax a baax a baax, di wax ne làmb mi ngi noonu. Dégg ngeen adversaire yi ñu fi tudd nag, ay adversaire yu jaarul la. Am na ñoo xam si ne nii moom amul ñaan sens, amul dara, ay adversaire la yoo xam si nii ñu maam làmb ju neex la, te làmb la joo xam ne amateur yi bëgg nañ ko. Mais ku si mel ni Mame Balla, dégg nga li mu wax, nee na bëgg na mu may ko chance. Kon Mame Balla, SBT Média mi ngi noonu, seen émission Seeti Mbër. Mais fi ma bëgg ñu ñëw fi rek mooy comme ni nga ko waxee sànq, muy association yi nga xam ne donc juddu na fi, muy association bi nga xam ne moom la Gris Bordeaux jiite ak bi nga xam ne moom mooy jeune lutteurs yi nga xam ne Mobile 2 moo ko jiite. Nan nga jàngatee loolu?
Waaw, man ni ma ko jàngatee mooy comme ni nga ñëpp jàngatee rek. Man Xeeru Ngor, je suis pas contre association des jeunes lutteurs, je suis pas contre association des lutteurs bi nga xam te ne Gris Bordeaux moo ko jiite.
Fan nga ci bokk yow?
Ñaar yëpp. Xam nga la moo tax ma bokk si ñaar yëpp? Bu fekkente ne intérêt làmb moo fi nekk, kon c'est pas l'appel ñuy xaajaloo. Bu dee ne intérêt làmb la ñëpp di défendre, jarul ñuy xaajaloo quoi. Pour man je voyais que ñu def benn say moo ëpp importance foofu ñu xaajoo den doon ñaar, parce que lu kenn man ñaar a ko daax. Yaa ngi dégg, ñoom li ñuy kaas, grand yi mënoon nañ ñu ko kaasal. Mais tamit man fi may xoolee rek mooy que ne waruñu woon nangu sax booy yi créer seen yëfu bopp. Waaw, erreur bi foofu la njëkkee. Waruñu woon nangu loolu. Li booy yi kaas, ñoom jaar nañ ci, ñoom ñoo ko war na kaasal booy yi. Est-ce que comprendre? Parce que ñun it ñoom la ñu ama.